Tul ba tey rek ñu àndandoo ak yéen en direct ci Télévision Futurs Médias, di nuyu tonton Ablaye Badiane, taalibe Serigne Touba, ak toute sa famille, ay doomam ñoom Ndeye Astou Badiane ak Awa Badiane. Nee naa li fi nekk yëpp ci ay message, lépp mënuñu ko lire, waaye ñu ngi gërëm rek képp koo xam ni yaa ngi àndandoo ak ñun en direct ci Télévision Futurs Médias à 4h22 du matin. Ngeen àndandoo ak ñun en direct te kenn nelawul fii ba bitim réew. Jamila mu Serigne Fallou nekk Saint-Denis ak Nafi, ñooñu ñoo àndoon ak Ngone Ndiaye, ñu ngi leen di nuyu. Ñu ngi recevoir itam ay addiya. Je rappelle encore que lépp rek duñu ko mën a wax, waaye bu ci ne dinañu ko jox ki nga xam ne ni mooy Serigne Gana Messere ak ki nga xam ne ni mooy Serigne Khadim Kébé. Loolu di lu am solo. Rabi Ndaw di sëtu Mourad, moom it nee na bég na. Ami Galaslo itam fa mu nekk kontaan na. Serigne Fallou Touré, Serigne Fallou Touré mu maam Soxna Lo Atlanta, ku ne xam na digganteem ak Cheikhul Khadim, moom nee na def na terrain ci guddi gi tey dib addiya boo xamee ni dinañu ko yóbbante. Donc moom it ñu ngi koy ndokkeel ak waa kër Sidi Hadj Malick ya nekk New York. Tata Fa Mbow, moom gis nañu liggéeyam ci zawiya bi, bég na. Tey daal defe naa oustaz ñëpp kontaan nañu. Pape Assane Seck di journaliste, moom it di suma collaborateur, di sama xarit, ñoo bokk Adja Vassor ak Baye Ibra, moom nee na kontaan na. Makumba Bey di journaliste RFM, moom tamit kontaan na, ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Yóbbante na question am depuis sànq, mais bon, peut-être li duuf ci nag bi du xaj ci cin li, ce qui veut dire que dinañu jeexal QG bi te duñu tàmbali waxtaan wi, parce que ba tey ñoo ngi ci introduction bi te développé guñu. Xëj na fileeg déwén incha Allah dinañu am jotu développé, waaye ba heure bi développé guñu. Ñu ngi ci introduction bi rek, yaa Oustaz.
Nii noonu alaaj Pape, tey jii àdduna bi yëpp bég nañu. Mbooleem kuy saxoo kalimatu laa ilaha illallah, am na loo yëg, alaaj Pape. Mais alaaj Pape, dañ ne addam mu dasaasa.
Waaw.
Deret dafay rogalaat.
Waaw.
Te it mag bu demee dana bàyyi ay mag. Sëriñ bi nag dafa bàyyi njaboot goo xam ni liggéey bu tollee fii ñoom la. Téléspectateurs yi ñu ngi laaj ne faaw sëriñ Gana wax ñu tuuti rek, lenn rek ci ñi nga xam ni ci sëriñ bi la ñu bàyyi ko.
Parce que xam naa ni sëriñ Gana bu ñu yeewuwul tey Sénégal kenn du xëdd.
Waaw, mais moo tax ma ni ko dañu def, mais alaaj Pape, Cheikh yi ma ko bëggoon laaj, xam naa dañ koy denc ba déwén. Mooy bëggoon naa koo laaj.
Parce que ba tey ñu ngi introduction.
Bëggoon naa mu sëriñ ma Numbe war nañ cee waxtaanal.
Waaw.
Sëriñ Cheikh Ibrahima Sarr Kamal.
Waaw.
Sëriñ Massamba Diop Sam.
Wallaay.
Sëriñ Ahmed Fa Jama.
Wallaay.
Sëriñ Abdou Karim Touré.
Wallaay.
Sëriñ Abdou Karim Touré. Barakallah.
Cheikh.
Ah, sëriñ Afia Cheikhi.
Cheikhi.
Ah, sëriñ Ahmed Diaw.
Bamba ko seexal.
Ah, sëriñ Ibrahima Diaw.
Bamba ko seexal.
Al Mashari.
Bamba ko Wallaay.
seexal. Sëriñ Balla Fali.
Bamba ko seexal.
Dieng. Sëriñ Daara Aïssa.
Bamba ko seexal.
Ah.
Sëñ Daaru Asan.
Sëriñ Assane Ndiaye.
Bamba ko seexal.
Sëriñ Mbacke Bousso.
Bamba ko seexal.
Ah, sëriñ Cheikh Ibrahima Fall.
Bamba ko seexal.
Babul Mouridina.
Bamba ko
Di nga ci wax, di nga ci wax. Ma faala nga New York.
Cheikh Bamba ko seexal.
Sëriñ Aïssa Dieng, sëriñ Mapati Amar, Cheikh yi bari nañ. Sëriñ Mor Diouf.
Bamba ko seexal Lambaay.
Jetti. Sëriñ Jetti.
Mor Diouf Bamba ko seexal.
Sëriñ Sa Cheikh Sa Dieye, Cheikh Sa Dieye Mbaye, ah, sëriñ Mohamed Lamine Gaye Firdawsi.
Cheikh Sadie.
Bamba ko seexal.
Ak yeneen i seex yoo xam ne kenn mënu leen a lim. Loolu nag sëriñ Pape.
Lampu Faal borom gaawaan, borom daaru ak manaan, Ahmadu Ndumbe xabaat yi rijaal moo leen seex. Borom daaru ak manaan rijaal
moo leen seex.
Seex Abdu Raxmaan Ndam, Seex Masamba Jóob Saar Adama ak rakam yi rijaal moo leen seex. Borom daaru ak manaan rijaal moo leen Seex Isaa borom la gan, Seex Jéeri borom waadaan, Babakar Jargaan yi rijaal moo leen seex. Seex Jéeri
Seex Jéeri borom waadaan Babakar Jargaan
waadaan rijaal Rijaal Ali Juuf Lambaay rijaal moo leen seex.
Ali Juuf Lambaay
Waxtaanee Serigne Bamba moom du jeex, dañ doon barkeelu rek. Waaw, barkeelu rek lañ doon def.
Waaye nag Babul Mouridina fa la ñuy tëjee. Waaw, Cheikh Ibrahima Fall.
Ah, Cheikh Ibra.
Cheikh Ibra.
Da ngaa bëgg loolu.
Sidi Ibrahim. Sidi Ibrahim.
Cheikh Ibra.
Waaw, mënu ñàkk.
Waaw, Cheikh Ibra moom.
Waaw.
Cheikh Ibra moom.
Ndeela.
Li ma ciy jëkk a wax mooy.
Ndeela madame Ka.
Yakub jàmboor kum daw sa biir da ngaa waane.
Déggal, déglul ci sa maam.
Cheikh Ibra.
Ndax bég na fa mu ne.
Yakub jàmboor.
Sama waa jooju.
Kum daw sa biir da ngaa waane.
Dëgg la.
Ki doon kilifaam mën na koo seere ci ni mel. Ku doonul kilifaam màndu ci. Ndax yowmal xiyaam yàlla du la woo, woo Sëñ Tuubaa, woo Cheikh Ibra di la ci laaj dara. Kii nag day Baabul Muridiin. Maa ol ay ni benn naar dana Cheikh Ibra tariquhu xayru turuq saalikuhu kafal xaraq gadan yakunu kal baraq indi jihami fi hashar. Nee na yoon yi jëm ci yoonu yàlla, yoonu yàlla yëpp yoonu Cheikh Ibra Fall la ci gën. Daan na Baye Fall saa yu sóoboo ci Cheikh Ibra Fall jébbalu mucc na ci sawara, waaye gadan yakunu kal baraq indi jihami fi hashar. Baye Fall du am escale bu ñuy jéggi siraat, amul rangal, amul xaaral. Gadan yakunu kal baraq indi jihami fi hashar. Day mel ni melax buy jéggi. Lu ko waral man xadara yawmul baari wa durubi siraat fawqa naari wa kaabada waa jawa wal xumma naada munaadin ayna ahlul xidma lil muslimin. Te Baye Fall xidma lay méccewoo. Baye Fall xidma mooy mbiram. Te Cheikh Ibra day ku mbiram doy waar lool te jaaxal ñu bari. Tamit mbit mu mat a teey te mandu ca. Sëñ Tuubaa ko ragalutub tubaab ak mbooloo doo ragal kenn. Ni Cheikh Ibra mel bu ko neexutoon du ànd ak moom, bu ko bëggutoon du ànd ak moom, bu ko mëntoon a seere it du ko supporté.
Dëgg la de.
Attan koo tax mu nangu koo jël moom Cheikh Ibra.
Attan ko
moo tax mu mën koo jël. Attan ko moo tax mu mën koo jël. Ki àdduna fal ku ko neex garaase la. Te mbooloo ko fal ci biir ñi ko fal lay sañ a garaase ko bàyyi. Ki yàlla fal nag bu ca mënu dara lu muy jëriñ. Te sëñ bi ne chitu la si shaa al ilahu wal ilah yashaau ma chitu bila durin wala. Cheikh Ibra Fall dafa yéeme, dafa doon ko doy waar koo xam ne benn bind ko dana ko wuqiita asmaa wi saamin baata yunshiduhu ahlul hidayati fi sawmin fi sahar. Am na garaatub amul moroom, ñi jullee ko woor la ko takkal yow Cheikh Ibra Fall.
Ñi jullee ko woor
ñoo la ko takkal. Julli lu muy tee def, inna salaata tanha anil fahshaa'i wal munkar. Boo dee julli di naan sàngara nag, baa nga julli di carte, baa nga julli di fen, baa nga julli di njaaloo, kon julli woo da ngay entraînement. Julli daa am lu muy def ci nit.
Mais loolu tamit jaaxal na adduna bi.
Dana leen
mooy Sidi Ibrahim. Cheikh maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Ñàkk julli gi nga xam ni wax nañu ni Cheikh Ibrahima daawul julli, Baye Fall yi nga xam ni ñoo jébbalu ci ñoom, ñoom it du ñu julli du ñu woor. Loolu ma posé question boobu. Jaaxal gi mu jaaxal bopp nit ñi. Loolu it bëggoon nañu sëñ Gana nga leeral téléspectateurs yi, parce que da ci am ñoo xam ni doxuñu ci charia.
Des fois day bëri polémique loolu.
Ku mel ni Sidi Ibrahim, Cheikh Ibra.
Ay ci lekk leen ci baax na.
nga wax ñu ci Cheikh Ibra Mooy gi ko yàlla defal loolu ba mu am cër boobu moom maam Cheikh Ibrahima Fall.
Xanaa inna laa ala kulli shay'in xadir mu am na.
Mooy
yàlla mën na lépp.
Waaw.
Nga lekk rek.
Yéen bu dee ci seen tariixa koo leen mu xaddamal kam jur lu muy doon?
Sëriñ lay doon. Ku ñu mu xaddamal.
Waaw, kum jur looy doon? Kun mu xaddamal.
Waaw.
Kum jur lu muy doon?
Ku mu jur tijaan lay doon.
Waaw, lan lay doon, maanaam lan lay représenté ci biir tariixa ba mu bokk? Ndax léegi mu xaddam nga day yem ca ko ko doon doo ngay doomam amuñu dara luñ cay bokke.
Ah kay.
Léegi nag loolu mooy Waaw, léegi dama ne doomi mu xaddam lu muy doon?
doomi mu xaddam xanaa.
Kun mu xaddamal doomam lu muy doon?
Non, doomam Bu fekkee bàyyam mu xaddamal na ko day nekk mu xaddam, mais bu ko bàyyam mu
mu xaddam. Baayam a ko mu xaddamal, baayam dañ koo may mu xaddam ba mu mën a mu xaddamale.
Waaw.
Cheikh Ibra Fall dañ koo mbaa yàlla mbaa yàlla ñi màndal. Bu lee légalee ci mën a continuer, lii légal ci mën a continuer.
Dem leen ngeen.
Bu dee ci kenn lay yem, ku mën a doon ku may dara ku ne ci yow lay yem.
Daan na bàyyi ñu yéen, bàyyi ñu Xaadim, bàyyi ko mu dem.
Baabul Muridin.
Xam nga Cheikh Ibra day mbir mu ñuy màndu. Dama laa wax léegi ay bind man shakka fi Ibrahima Fall wa fi tariqihi l kamal in lam yatub li dil jalal yara adaban xad nakar.
Mooy lan ku sikki sàkk?
Ku sakke sàkk Ibra Fall.
Waaw.
Ak yoonam weeg doxinam bi Boo ko tuubul, boo faatoo dem sawar. Te xanaa min xusni islaamil mar'i tarkuhu maa la yaxni, sëñ Pap. Liy rafetal lislaam yi nit ki mooy génn ci loo sa yoon nekkul.
Dëgg la de, maandu.
Mais parce que am na loo xam ne may la, am na ñoo xam ni bëgg nañu, weddiwuñu, mais dañu bëgg a xam. Te man nag borom xam-xam ba ma toogal, lii nekk ci xelu nit ñi, lii nekk ci xelu nit ñi ñu koy munumee, bu ma dajeeg borom xam-xam faaw ma laaj la pour nga leeral téléspectateurs yi nga xam ni, xam nga télévision Futurs Médias àddunaa koy seetaan. Waaw, pour nga leeral nit ñi, ñoom it ñu gën a comprendre.
Léegi oustaz, même boo ma ko mayee, xëy na dama ne woon du ma wax sax. Mais àndub Serigne Touba ak Cheikh Rafal, jukki ñu ci dara rek loo xamante ne mënees na koo jàpp ci ñoom seen diggante.
Ànd ba li tax mu nekk Baabul Muridiina boobu may say bi am.
Li fi ne dama koy jaay, loo ma ko jaayee ma jënde ko.
Waaw, li tax mu nekk Baabul Muridiina.
Xam nga
ni Sëriñ Bamba toll, ni Seex yi toll, ni tarixatul Muridiina toll, doo jaar ci Ahmadu mukk te jaaroo ci Cheikh Ibra. Loolu il faut que daal nga wax ñu kanay Cheikh Ibrahima.
Waaw.
Sidi Ibrahim daal man yéem
Waaw, loolu yi nag, loolu yi laa bëgg na nga dégg ko, mooy yéem na ma jooju. Kuy waxit yéem na ma lay wax. Id qaala rabbuka aslim xumta murtaxila ila alxadimi bila kibrin wala nadar. Yàllaa ne ko doxal dem ci Amadou Bamba jox ko sa bopp. Bi mu ñëwagul ci Sëñ Tuubaa moo dàq julli gaañi.
Moom Sidi Ibrahim.
Mu tufa Touré ba mu fay tërbi yow kaamil la daan nafila. Moom Cheikh Ibra benn tànk bi lay taxawee tari xaaj bu njëkk bi, wàcce benn bi tari xaaj bu njëkk bi, kaamil bi wàcc fajar jot. Ñu gaa ñu mën ko mboolem jaamu yàlla gaañ mu ne garab bu la sutu du la mën a may kër ñi ñu ki may seet te bul nekk loola. Wala nga jël téere bu tudd Jazbul Murid, Cheikh Ibra ko bind.
Jazbu.
Moo rawoon gaa ñi, borom xam-xam bu yaatu Te rëy xam-xam te bari melo.
xam-xam la.
Xaritu sëñ Fall.
Liir naa ko téere boobu.
Jazbul Murid. Loolu misaal mi tey jii li tax mu nekk Baabul Muridin, Cheikh Ibra bi muy ñëw ci Sëñ Tuubaa weeru koor la, Mbàkke Kajoor la ko fekk. Sëñ Adama Guèye ak sëñ Maxtaar Touré la gis ñu yori coor, mu ànd ak ñoom ñëw Mbàkke Kajoor. Bi mu duggee ci suufu dëkk bi dafa toog. Ba mu yeggee ci bi sëñ Adama Guèye demee ci sëñ bi, sëñ bi ne ko amul koo àndal, mu ne ko am na ndongal, maanaam la demal wooyi ko. Sëñ Adama Guèye ko roof ci mbaggum ndey jooram ne ko kaay wuyu sëriñ bi. Bi ñëwee sëñ bi ne ko luy say tànk, mu ne ko egg ci yàlla. Mu ne ko wana haza siraati mustaqiman fattabi'u, yoon waa ngi nii, julli, woor, natt asaka aj mag. Sëñ bi ne ko, Cheikh Ibra ne ko damaa tomp tànkub yàlla ba mu soso kër, tànkub yàlla laa topp ba mu soso kër. Ñu xaatabante ñoom ñaar. Sëñ Basiiru nettali na de, borom xam-xam bu rëy boobu na xakkaa alayya al muridu sadiq muridul kabir, murid bu mag baa ma nekk Cheikh Ibra Fall. Bañ xaatabante sëñ Tuubaa dane ko ana law lam ajid min atharihi fa'lam ya Ibrahim bi anni law lam ajid min atharihi sallallahu alayhi wa sallam ila munsaru hasihi nubuju wa sama li taxaqat anhu sallallahu alayhi wa sallam kaana yansulu ilayha. Bi may ñëw jamono moo fi fekkutoon lu may jant bi ak weer wi, fekkuma fi dara lu may sukkandikoo lu may Rasulullah. Jant bi daana ko tiim, weer wi daana ko tiim, daana dox ci kaw suuf, danaa ko liggéeyal ba am li may wut. Cheikh Ibrahima ne ko may ki may wër moo ko fekkutoon ci kaw suuf te gis bàmmeelam danaa sax fa bàmmeel bi di ko jaamu, di ko liggéeyal ba am ngërëmam.
Te bi muy ñëw fekk na moom jàng na mu la.
Jàng na am cër di wali ba noppi di dammeel di buur di noobal du baadoo la de. Cheikh Ibrahima bari na ñu fi nekk mooy yilifoon seeni maam. Cheikh Ibrahima du n'importe qui rek ku tëbee lu fële buñ ko amul fu mu jëm. Moo tax ma wax la léegi ne la yàkkub jàmbur ku sa biir daw da ngaa waane.
Dëgg la.
Xam nga sañ-sañ ak maye. Ku moom sa yëf ku la neex may. Ku moom sa yëf ku la neex may. Te Cheikh Ibrahima dafa xotti baax. Lu mu am ci sëñ Tuubaa la ko jëme, lu mu mel ci sëñ Tuubaa la ko jëme. Sëñ Tuubaa gërëm ko ngërëm yër. Sëñ Fallu ne Cheikh Ibrahima laay roy, bàyyi Cheikh Ibrahima laay roy ci teeli bi ak bu ñu suuf.
Macha Allah.
Mës ta wax sëñ Tuubaa déet. Daawu ko tudd te jàpput. Mës ta tudd turu sëñ Tuubaa te jàpput. Daana wax ne turu sëñ Bamba ci nopp moo dàq lem ci gémmiñ. Mës ta tooñ, nekkoon intellectuel boo xam ne rapport bi jëlee sëñ Tuubaa gànnaar andi ko ci yéen, Cheikh Ibrahima ko dox. Relation digganteem ak tubaab yi, gouverneur yi xamoon ko. Mu am baytin lool te bari sañ-sañ te mën a dox ci diggante ak suñu borom. Féete woo laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Moo tax daana wax ne doom ni ma waa bar sàq xamee bu ma ne waa adduna xamee looy liggéey jox ma. Loolu Cheikh Ibrahima daana ko wax.
Barakallah.
Ni ma waa bar sàq xamee bu ma ne waa adduna xamee woon looy liggéey jox ma.
Macha Allah.
Ëllëg nag lay reer. Ëllëg la ñuy xam mbiram buur yàlla moo xarale. Walaaw yafalu maa yasaw. Cheikh Ibra Fall amaana waay di ko jeex ci téere ba jamono. Allahu akbar, yàlla noppi ne Cheikh Ibra Fall. Basmala laam nga ca kaw tiim bàgg kenn xamu ko. Baaga di Cheikh Bamba laam ngay lamp ci Ibra Fall. Moo tax ne yowmal xiyaam muñ fa demee ba koo ne yow mu ne du man, ku ne ma yow mën a fall. Kon jël na engagement yu ferme.
Barakallah. Jërëjëf sëñ Gana.
Kon léegi ñu libéré Sénégal.
Ñu libéré Sénégal.
Voilà.
Bi ma nee Sidi Ibrahim. Baat boobu maa ngi ko déggee ci si Abdourahmane Fall Tilala.
Wallahi.
Moom noonu la koy woowee.
Yàlla fi yàgg te
Sidi Ibrahim. Dama bëgg tur boobu ñu ngi koy woowee.
Macha Allah.
Maa ngi koy nuyu si Abdourahmane Fall Tilala.
Sëñ Gana, dañ doon barkeelu rek. Mu ngi toll ba tey ci introduction.
Xam naa développement bi.
Waaw, incha Allah.
Ah, yàlla na ko def.
Incha Allah.
Yàlla na ko def.
Incha Allah.
Ñun ñëpp ñu fekkee. Ci Télévision Futurs Médias. Yan kàddu ngay tëjee tey? Xam naa ni Cheikh Ibra bëggoon nañu mu gën a yaatu. Sama waa ji itam bëggoon nañu mu gën a yaatu. Di Serigne Fallou ki waral sama coow li. Moom bëggoon nañu mu gën a yaatu. Soxna Jaara ak ñeneen. Waaye comme introduction la ñu ne. Xam naa développement bi wala vol 2 émission bi, incha Allah, année prochaine. Na ngeen ñu bàyyeeg Gana Messere nag, ndax Gana mu Télévision Futurs Médias la. Yan kàddu ngay tëjee jotaay bi tey?
Waaw, di leen sant. Sant kilifa yi ñuy déglu ñëpp. Kilifa Touba ga ñu bàyyi ko. Ndax it bu nu amuloon ndigal mën nañoo bañ a ñëw.
Dëgg la de.
Bu leen neexutoon it mën naa bañ a am. Kon maa ngi sant kilifa yëpp. Mënuma lim ndax ñoom ñëpp samay sëriñ lañ, ñoom ñëpp samay kilifa lañ. Maa ngi sant kilifa yëpp. Ak di sant waa réew mi ak waa bitim réew. Fu doomu aadama nekk noo ngi lay sant. Ndax nelawul di teewlu rek ak bëgg lu baax ak di ko déglu. Noo ngi leen di sant bu baax a baax. Di leen sant yéen ñit. Di sant borom kër gi, Youssou Ndour. Di ko ñaanal Yàlla jàppale ko, taxaw.
Amiin, amiin, ku jar a ñaanal la.
Birane ñëwoon na fi léegi, moom it moo ngi koy sant. Sëñ Buuba moom boobu ba léegi mi ngi taxaw di bàyyi xel yëf yi, jox ci yitte.
Mooy produire émission.
Wax naa ko léegi, nee naa ko li am solo mooy def dara mu réussir. Coono amul problème, mais def mu baax rek am solo.
Dara am solo.
Ndax tey loo sonn sonn te li nga def amul njëriñ, amul njëriñ.
Wallaahi.
Adduna nag looy def da ngay fexe rek mu jàll.
Wallaahi.
Kon macha Allah, am na solo.
Macha Allah.
Yow it sëñ Pape Cheikh, noo ngi lay sant bu baax. Soxna yi ñu gërëm leen bu baax. Murit yow maa ngi lay sant bu baax, ndax sëñ bi dane woon nasaraan bi damaa jëkk ci yére yi, ma jëkk leen ci xol yi. Da nga ne xol bi da nga gis ko karawaatu dang lool, xol bi sëñ Tuubaa rek a ciy nekk. Waaw, nga xam ne Yàlla ko defal cofeel googu. Sëñ Pape An nit ma di ko gërëm bu baax, ndax ku baax la. Moom sama xarit la. Dama ko waxoon ne ko bokk na ci li nga ma neexee. Musuma dégg mukk nga jël wax ju dul naka sa noonu.
Kii dafa yiw.
Wala wax ju jaaduwul jëmee ko ci sëñ bi. Te loo doon doon saa waay, bis boo ko defoon duutu nu wax maag yow. Te it loo séentu danaa la wax lu ko raw. Barki Xaadimu Rasuul.
Voilà.
Ndax man aw ma benn noonu. Aw ma benn waay bu may séq lay wax. Lu dul ko wax sëñ bi loo ko war ta wax. Boo ko defee rek, incha Allah, boo ne ko xoos, danaa la xaraas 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 xaraas. Waaye moom nii mosuma ko dégg mu xoos ko. Moo tax dama ne ko li gën a jafe da nga ko am. Jëralu ma wax lu dul dëgg. Damay gis kilifa yu yóbbante ci moom, ci cofeel. Ndax tey ni mu doon animé fii, ku denc dara ci xolam mu des ca, du waxee nii. Du ñuy dof. Te bu boobaa boo ko defoon dama naan la noppil. Yow soo yoon nekku ci. Génn ci. Waaw, barke Xaadimu Rasuul. Ndax Yàlla bindewu ma Daaru Muxti laa dëkk. Ragaleeg yooyu yëpp du sama mbir. Waaw, dëgg bu ma war a wax dama koy wax. Waaye ku baax la. Maa ngi koy seere àdduna bépp. Waaye nag da nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall mi ngi naan Sidi Birahim di ko neexal ak sëñ bi ak mag ñi, ku leen lebal ku ne da nga ko gis.
Macha Allah.
Te loolu addunaa ngi lay xool, da nga ci teg sa bët, da nga ko xam.
Macha Allah.
Ab xol bu setee ku ne xaj na ci. Kon loolu mooy lii nga def.
Macha Allah.
Sëñ Amadou moo ngi leen di sant, di sant sëñ Xaadim Kebe min àndaloon ci njàng bi. Sëñ Mor Gueye ak sama mbokk sëñ Cissé Ibrahima.
Jërëjëf.
Moom it ci jokkoo gi.
Jërëjëf.
Di ko gërëm. Yéen ñëpp daal sant naa leen.
Jërëjëf.
Ñi amoon yéene tàbbi, sëñ Mamor, gërëm nañ la.
Wallaahi.
Ak ku fi am yéene, ak lu waaye am yéene ak pas-pasam, Yàlla ko Yàlla fay. Lu des ci wax ji te dëng ci, nañ ma ko jéggal.
Incha Allah.
Xam ne ñàkk a matu doomu aadama la.
Dara dëngul.
Am nañ ci yéene bu baax a baax.
Dara dëngul. Pour wan la ni dara dëngul.
Waaw.
Am na ñoo xam ne amuñu jot.
Waaw.
Mais ñoom tey sax seetaan nañu Quartier Général. Muy ñii. Muus yi nga xamante ni guddi gi yëpp dañuy wër ay ceeñoog.
Yaa ngi gis.
Ay yax ak ay Washington ak yeneen ak yeneen. Ñoom ñii sax seetaan nañ la. Xanaa li yéem na la.
Loolu mooy lan?
Muus mi, gisoo muus mi?
Yow mii lay seetaan.
muus mi Jàkkaarloo yow. Muus mi yow lay seetaan.
Dara
gisoo muus mi ni mu xoolee télé bi?
Yow mii lay seetaan.
Te xool ko fii moo gën a.
Dara dëngul mesere. Dara dëngul mesere. Waaw, lii lu yéeme la. Waaw, lu yéeme ngi noonu. Mu ngoog. Buñ ci teg dara, ñu ngi leen di dig daje incha Allah ca kanam, tombeek 22 heures jot, ci beneen Quartier Général. Ñu bàyyi leen ak sëñ Xaadim Kebe mu tëj.